Comme ni ñuy nuyoo buur soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, yàlla na Yàlla guddal yi fanam. Soxna Maam Faati Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke, Mbacke Balla, yàlla na Yàlla guddal say fan. Soxna Baali Muntaxa, jërëjëf. Mbokk yi, tey maa ngi fi nga xamante ne nii moo di Lamsar. Boo nee Lamsar nag, xel yu bëri day daw biir jàmm gën. Waaye nag ndaanaan li ma fekk si fii, ponkal bi ma fekk si fii di taalibe Xaadim Rasul, di nit koo xamante ne nii Baye Fall yi boo leen ko nee jàq doo leen laajte koo koy kan. Baye Ndiaye bu Lamsar jëlee li nga xamante ne moom mooy titre empereur, di mag di doomu ndey si Siteu. Tey Baye Ndiaye, mbokk yi, moom laa indi, moom laa seet si. Dañ koy daal di dalal mu nuyoog téléspectateur Kewel Info. Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal.
Waaw, sëñ Fallou, ñoo ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax, di la dalal jàmm. Waaw, di nuyu xam nga téléspectateur Kewel Info bi yëpp, di leen béggee, di leen ziare, xam nga di ziare bloc 16 bi. Su ma nee bloc 16 bi nag, tënk na lépp. Du ma fi nekk di tudd Lamsar wala di tudd yeneen gox. Bloc 16 bi rek tënk na lépp. Xam nga, di ñaanal bloc 16 bi, gis nañ taxawaay bi. Xam nga, wax dëgg Yàlla, démb bloc 16 bi ñëpp génn nañ, xam nga, gunge seeni doom. Yàlla def na nag ñu bëree samedi, Yàlla ñàkkloo ñu ko, ñu bëri dimanche, Yàlla jox ñu ko. Dañ koy sante Yàlla suñu borom Mawlana tabaraka wa taala, di sant bloc 16 bi ñëpp, di béggee ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mu ngi noonu kii, mbokk yi, nee naa leen boo ko nee jàq xam moom mooy kan. Waaye waa bloc 16 bi ak yéen, naka ngeen di dundee démb titre empereur?
Waaw, muy am mbégte rek, am mbégte, am contentement. Xam nga, vraiment démb moom mun naa ne, xam nga, làmbu démb ji moom, wax dëgg Yàlla, amuñu si lenn lu dul mbégte ak contentement. Xam nga, di ñaanal Siteu Talibé Bamba, xam nga, ndam li jikko, ndam li jikko, voilà, ba mu dem, xam nga, ba téye làmb ci loxoom. Xam nga, am na tolluwaay wi. Waaw, lu si des nag mooy ñaan Yàlla mi nga xamante ne mooy ki dara teewul, Yàlla suturaal ko, musul ko si cat ak bala. Loolu lañ koy ñaan. Mais démb vraiment gox bi kontaan nañ trop trop trop. Lu ñu doon xaar ci moom daal, wax dëgg Yàlla, jëfee na ko, matale na ko ba mu mat sëkk. Waaw, ñoo ngi ko si ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Baye Ndiaye, laataa may continuer ak yow si ndam li, dama dégg si say wax nga ni sa carrière Siteu moo ko yàq. Ma bëggoon a xam ñaata combat la Baye tolloon ak bi Siteu yàqee carrière am, après naka la réactionné.
Waaw, man maa ngi woon ci ay sept combats, benn défaite la amoon, xam nga. Mais xam nga, nit da ngeen di bokk ndoo di entraîné, ndoo nekk écurie Lamsar. Xam nga, ñu xam nga ñu bëggante woon, daan contact nag, daan entraînement, entraînement yu intense, contact, contact yu intense. Ñun dañ daan contact ba soo ñu gisee rek naan ñii dañoo bañante. Parce que ñun noonu lañ daan contacté, contact yi dañoo intense. Waaw, Yàlla def nag muy préparer combat moo Pa Mor Lo. Si biir préparation combat moo Pa Mor Lo, parce que maag Siteu dañoo ëppoon lu ñuy contact, maag Siteu dañoo bëri woon lu ñuy contact. Xam nga, si biir préparation moo Pa Mor Lo, ci contact yi ma roof ko cabaxal, daw dàq ak cabaxal bi. Xam nga rek bëre gorom yooyu muy bëre, daw dàq ak cabaxal bi, mu dem bay daanu, dem bay jaaxaan, teg loxo bi def rotation. Ba muy def rotation, fekk sama tànkam ci biir. Xam nga, Yàlla def sama genou déboîté, fa laa jaaree am ligament croisé. Ligament croisé boobu noonu tey jii moo yàq sama làmb ba nu may génnee dem tukki. Bërewaatuma. Waaw, mais loolu dama koy sante Yàlla, dama koy sante Yàlla, parce que dañoo nekkoon suñu bërëbu liggéeykaay. Si suñu bërëbu liggéeykaay boobu ñu nekkoon mooy entraînement. Yàlla def na si loolu laa amee ndogal. Mooy lan di ndogal bi Yàlla xëy na léegi si loxo Siteu la ko jaarale, mais sante naa ko Yàlla, ndax bëre woon na jamono jooju noonu pour ma denc 100 000 francs sax lu jafe la. Tey jii mun naa ne si blessure boobu noonu tey jii laa comment laa demee seeti leneen, ba Yàlla def ay nit ñëw si biir écrit bi, ñëw fekk ñu fa, man Sentel numéro 1 ma bokkal ndey ak baay ak Fëgala numéro 2. Yàlla def ñu ñëw jël ñu, du ñu yóbbu Europe. Bu ñu yóbbee Europe nag, ñuy dem di jouer spectacle sur la lutte. Yàlla def na ñu dem quatre fois, dem ñëwaat, dem ñëwaat, dem ñëwaat. Quatrième fois bi laa toog. Quatrième fois bi bu ma toogee si laa intégré wu armée française. Xam nga, ba Yàlla def, waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi koy sant Yàlla. Kon mun naa ne blessure boobu noonu aw ma leen lu muy regretté. Xam nga, donte nag Lamsaar gi amoon nañ yaakaar ci man loolu, jàppoon ne couronne roi des arènes suy dugg Lamsaar maa ko fiy dugal. Xam nga, mais jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Sante naa ko Yàlla, gëm naa ne ndogal boobu noonu Yàlla suñu borom moo ko jaarale foofu, mais ubbi na sama buntu wërsëg feneen. Kon sante naa ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jàppewu ma ko ko, merewu ma ko ko, damay jàppale suñu bërëbu liggéeykaay la ñu demoon di liggéey, Yàlla defal ñu accident de travail. Loolu la rek, noonu laa ko jàppee, voilà, mooy loolu.
Muy nit ku baax, muy nit koo xamante ne ni mbokk yi jar na ñuy roy ci moom. Mais Siteu, li mu indil Balla Gaye 2 ci xeex bi ak ci bëre bi, Siteu mun na lu ëpp loolu ndekete.
Waaw, non, mais xam nga rek ñu xam nga jamono ji bu combat bi taxawee, man mun naa ne lu ci ëpp ci réseaux sociaux laa doon nekk. Ñu ne noom Fadam may noom Bakary, ñun ñëpp. Dama ne leen, dama am lu ma leen waxoon, ne leen combat bi dinaa dagg sama ticket ñëw seetaan si yalmin bi, te incha allahu rabbi si combat bi la ñuy respecté yalmin bi. Xam ko moo tax, parce que ko doon jàppanteel di bërante di contact ak moom, kooku jàpp naa ne xam nga ko.
Bu baax.
Waaw, dama ko xam, te Balla Gaye tamit dañ ko xam, parce que Balla Gaye géewul nañ ko fi jamono ji ko dallu di daan ku ñaan la Papa Ka numéro 2 bu caaray daan fii mbapatu Max Mbargane boobu ñoo ngi toog, ñun xam nañ Balla Gaye bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, kon ñun suñ taxawee ne Siteu si làmb ji lañ koy respecté, ñun xam nañ bu baax a baax kan mooy Siteu. Voilà, bu mu ñëwee nag, xam nga luñ ko doon xaaree ñëw na def na ko. Jàpp naa ne tey jii làmb ñëpp jox nañ ko cër, làmb ñëpp xam nañ ne Siteu mi ndaanaan la, Siteu bërekat la, te yeeg toll na nu mbëri di toll. Kon nag il est temps mu jël responsabilité yu mat sëkk, te bu ñu ko bu man bu may wax ak moom dana ma bàyyi mu naa mu ne ma jouer rôle, yéen jouer leen rôle bu ngeen war a jouer rek, man ma jouer rôle bu ma war a jouer. Te noonu ma ko waxee noonu la ko defee. Bu mu demee États-Unis entraîné, bu mu ñibbisee ñëpp gis nañ état de forme bu mu yor, ñu kontaan ci trop, ñu am satisfaction totale ne xëy na kii nii indi na doole, indi na entraînement bu mat sëkk. Te bu mu ñëwee tamit loolu la woon Balla Gaye rek, da kaa wane ne man maay xale, man maa la gën a soxla, maa la gën a préparé lamb ji, te maa la gën a bëgg lamb ji. Bu mu ñëwee dafa imposé, jàpp ko, duma ko, daan ko. Loolu rek, voilà.
Ku gauche bi Siteu dóor Balla Gaye 2 moo yëngal genou bi wala dañuy saltel victoire bi?
Non, mais xam nga avant lamb ji, Balla Gaye bi mu open press ba pare, dama def benn vidéo, vidéo bi viral, vidéo bi presque mu ngi si ay 20 et quelques mille vues. Dama ne Balla Gaye, ma ne ko fexe leen rek, fexe leen rek, bu ñu la daanee bul génn fii naan affaire de zone ak nangam ak nangam, parce que Balla Gaye, quoi qu'on puisse dire, champion la, mbër la. Suñ la daanee, gëmal Yàlla ne daan nañ la, encore xam nga félicité ku la daan, encouragé sa bopp. Mais mënuñoo jàpp ne saa yuñ la daanee nga taxaw ne damaa gaañoo wala wéru maag wala nangam ak nangam. Balla Gaye ay millions yu millions la financé si yaramam, dem UNICEF sul. Balla Gaye lu mu entraîné si combat bi, lu mu daj si combat mosu kaa daj si ay combat am. Balla Gaye nu mu préparé combat mosu kaa préparé say combat, lëlu entraîné, frais ay millions, frais jël ay coach, ñëpp xam nañu jëlee ay coach UNICEF indi leen fii, xaalis weex tàll la, ñëw lëlu entraîné. Démb bëre na, daan la. Siteu mooy le meilleur si côté am, xam nga, parce que da kaa gën a pare, gën ko xam nga, gën ko pare si bépp côté, moom la Yàlla may ndam. Na félicité booy bi rek te ma tañ bañ a salde, ñu doon ay sportif. Balla sportif la, kon bu mu toll ba tey bëgg a yàq sportivité boobu noonu. Xam nga booy bi la, moom la Yàlla may ndam, naka sant, gërëmee ko Yàlla, te xam ne Yàlla daka daan may ñun, mais ñun doon daan mosuñoo génn di saltel victoire. Voilà, kon nañ rafetal rek, xam ne làmb noonu la. Voilà, que le meilleur gagne, Siteu a gagné, alhamdulilahi rabbil alamin. Voilà.
Mu mel ni Siteu am na benn kàddu bu mu ko waxoon: Balla yee sa baay laa, te góor mosu la koo wax. Loolu confirmé na wala wax jooju noonu da ko doon wax noonu rek?
Waaw, mais xam nga loolu gëm-gëm la rek, ndax Balla Gaye yàgg na kaa wax ay magam, mais làmb la woon rek, su làmb jeexee jeex na. Siteu tey du taxaw ak Balla Gaye naan ko sa baay la instant bi, parce que làmb la woon. Làmb tamit lépp loo mën a def rek, xam nga ba indi ay jeexi jàq sa adversaire, da nga koy def, loolu c'est normal. Te nit ki tamit da ngay jaay sa bis, parce que sponsor yi loolu lañ soxla. Mbër mu fi nekk ñu jox la mbër nga naan Yàlla baax na ba bis woon du ma wax, soo bëree benn yoon balaa ngay bëreeti Yàlla xam. Sponsor yi loolu lañ soxla, sponsor yi def seeni millions loolu lañ soxla. Da ngay jaay bis bi, jaay na bis bi, waxoon na ko, nee na ko dinaa la duma, dinaa la daan. Démb duma na ko, daan na ko. Voilà, ñun am nañ satisfaction totale si suñu mbër. Wax dëgg Yàlla, lum ñu wax def nañu ko, def ma def na ko, loolu lañ doon xaar si moom, def na ko, alhamdulilah. Voilà.
Mu mel ni nag gaa yaa ngi bëri di laaj Siteu fan la jëm, clarification contre moom ak Modou Lo, wala Siteu day jël Ada Fass, wala Siteu day daal di laal ki nga xamante ne ni moo di Tapha Tine.
Waaw, mais xam nga Siteu instant bi moom moo yor cëggalu guyam, xam nga instant bi mooy xool ku ko neex mu bëree. Mais dama lay xam benn affaire, Fallou. Siteu mooy roi, mooy ampleur. Wallahi lazim. Mooy roi, mooy ampleur. Ñu bañ ko, ñu nangu ko, dafa daan roi, daan ampleur. Parce que dañoo daan Modou Lo jël bu rëy. Làmb nag xam nga rek, Yàlla na ma Yàlla baal, mais suñu sport la bi nga xam ne dafa bëri ñi nga xam ne dafa bëri ay naafeex. Voilà, mais Siteu dafa daan Modou Lo, daan Balla Gaye. Instant bi nag moo yor cëggalu guyam. Waaw, mooy xool ku ko neex mu bëreeg moom. Instant bi lu ñu naan coowu làmb ci loxoom la nekk instant bi. Waaw, moom ñaari couronne yëpp la boole ndoo yor. Instant bi nag ñooy xool ku ñu neex ñu bëreeg moom. Instant bi nag voilà, ñoo ngi démb lañ jógee si victoire. Incha allahu rabbi, lépp lu mu laaj toog waxtaan, xam nga si fan lañ jëm, incha allah du yàgg dara. Mais Siteu dootul négocier, Siteu du négocier ay làmbam. Siteu nekkul mbër muy calculer naan kii laay bëre, kii moo gën a nooyi wala kii mooy gën. Siteu dépassé na foofu. Day ñëw bëreeg ñu fii, day ñëw bëreeg ñu tegu ñu fi mën.
Màgg na, am na doole.
Waaw, màgg na, am na doole, te gox bi bëgg na te ñibbi na si ay mbokkam.
Jonwaar.
Dellu na si ay mbokkam. Te làmb suñu nee làmb dëgg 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 dëgg, Ne làmb séeréer. Voilà, ku ñëpp gis nañu démb nu ko séeréer si ëmbee, ay mbokkam ëmb ko, ñëw poussé ko à la victoire, Yàlla may na ko ndam, alhamdulilah. Loolu lañ doon ñaan Yàlla.
Laataa loolu nag, le 19 bi dafa am suñu benn rakk bu fi bàyyeekoo di Liss Ndiago, mu jot a ñàkk. Lan ngay wax Liss?
Waaw, Liss Ndiago di ko wax ne xale la, tolloogul sax fu muy amee bay ñàkk. Xale la, làmb ko teel a wuy si rek ak coow li mu am. Loolu dañ koy sant Yàlla, parce que gox bi mooy gox bi nga xam ne ñoom xeebuñu seen doom, seen doom buy jug rek dañ koy gunge. Mais Liss xale bu ndaw la, xale bu tuuti la. Voilà, donte nag xam da doon bëree làmb coow, làmb coow la woon, te làmb coow maanaam waroo ko ñàkk. Voilà, mais noonu la nag làmb moom, suy làmb sooy dem ñaari ndamay dugg mais benn génn. Xam nga keroog Ada Fass la Yàlla may ndam, dañuy féliciter Ada Fass, di encourager Liss Ndiago suñu rakk. Waaw, en tout cas incha Allah lépp li nga xamante ne tey jii war nañ ko conseiller wala wax ak moom, xam nga ba nga xamante ne ëllëg fu muy demaat xam dina si am résultat bu positif, incha Allah nañ ci toog waxtaan ak moom. Xale bu ndaw la, xale bu dégg ay wax la tamit. Waaw, dañ koy ñaanal defet bi doon defet bi koy xam nga doon defet bu koy defar, defet bu koy yëkkati ci làmb. Xam nga voilà, ñun loolu lañ koy ñaanal rek, mais Yàlla baax na, incha Allah ñoo ngi xaar beneen génnaatam. Incha Allah gëm naa dinañ gisaat beneen Liss si kàttanu Yàlla.
Beneen génnaatam comme kan bañ mun a gis beneen Liss?
Waaw, mais xam nga Liss moom ay moroomam mu ngi fi, Liss moom ay moroomam mu ngi fi, Liss ñu war a mën a bëreel bëri na. Xam nga donte nag voilà duñ ci bëgg di xóotala instant bii nii, comme que dafay doog a jóge si défaite, il faut ñu toog waxtaan. Voilà, mais comme instant bi di viser beneen adversaire, instant bi du pour man du yoon sax. Instant bi lu mu laaj mooy toog waxtaan, xool faay yi, ban erreur la def ba ñàkk làmb ak maanaam lan moo ko ñàkkloo combat bi. Voilà, su ko defee xam nga ñu nekkaat si beneen lancé. Après nag su boobaa ñu doogay tànn adversaire. Mais Liss nekkul mbër muy chemin, nekkul mbër mi nga xam day année balance, parce que lu maanaam lu làmb di laaj yëpp moo ngi ci moom. Làmb mbooloo la ñuy xaar ak coow, mbooloo ak coow yëpp moo ngi ci Liss. Nee naa la làmb ñibbisi na jàmm gën, làmb ñibbisi na si bloc 16 bi. Naka gars yi nangu, na gars yi nangu, parce que dañoo bëri ñaari bis yu gën a mag ci làmb, bis yi nga xamante ne tey ji l'histoire da koy bind mooy le 19 20. Voilà, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Te ay xale yu ndaw ngay bëri, ah duñu ay mag de, nekk ñoo xam def nañ ay 20 ans wala 15 ans si làmb. Ay booy ndaw, Liss juddu, Liss barke dem la dugg ci làmb. Mais Yàlla baax na.
Mu ngi noonu nag, promoteur bi nga xamante ne ni moo doon tëggal xale yu bëri coow yi, promoteur bi doon feeñal xale yi, muy Fallou Ndiaye, njiital instructeur Ndiaye production, nee na day arrêté. Looy jàngat ci loolu?
Ah non, mais Fallou Ndiaye il faut mu xam ne tamit moomatul boppam. Xam nga làmb di nga dugg si benn affaire, dëgg la, làmb privé la, mais da ngay dem ba benn moment bi nga xam ne dootoo moomatoo sa bopp. Moomatoo sa bopp mooy da ngay def lu nga xam ne ay nit dañ ciy santé seen bopp, am ñeneen ñu ciy dund tamit, jaaykatu ndox yeeg, jaaykatu voilà, xam nga jaaykatu crème yeeg, jaaykatu boisson yeeg, jaay defarkatu tiset yeeg, ñooñu tamit xam nga donte yaa ngi tëgg, mais ñoom tamit dañ ciy ut luñ yóbbul seen njaboot. Kon Fallou Ndiaye moomatul boppam. Tey te démb maa ngi dégg, xam nga démb si biir stade bi maa ngi dégg micro central bi naan Fallou Ndiaye amateur yi d'accord wuñ ci li nga wax, amateur yi nee nañ validé wuñ loolu nga ñëw ci làmb. Kon Fallou Ndiaye moomatul boppam. Nit ki nag soo moomatul sa bopp, lépp looy def rek da nga see war a sédd maanaam nit ñi nga xamante ne tey dañ lay béggee. Fallou Ndiaye moomatul boppam, donte nag làmb dafa metti, dëgg la, làmb metti na trop, wax dëgg Yàlla dafa metti, mais tamit voilà nañ ñëw rek xam xoolaat bu baax a baax fu muy tegaat tànkam, xoolaat bu baax a baax voilà fan lay dugal xaalisam. Voilà, mais Fallou Ndiaye moom du ngaaka. Fallou Ndiaye xam na bu baax a baax fu muy dugal dërëmam. Voilà.
Merci beaucoup Grand Ndiaye.
Waaw, mais merci, di leen sant bu baax a baax, di leen dolli, di leen béggee, di wax ne Dame Junior na ñëw jël Sentel Junior.
Loolu nga bëgg.
Dame Junior na ñëw jël Sentel Junior. Moom dafa taxawoon ne Balla Gaye karal lëg bi.
Waaw.
Waaw, jàpp naa ne nag borom tànk bu bon mënul kar lëg. Moom Sentel Junior wax na ko, Sentel Junior nee na ko Yàlla na ma Yàlla baal nag, jéggal ma nag, xam nga si handicapé yi, xam nga waxewu ma ngir xas leen wala xam ne dañuy wax rek ngir coowu làmb. Dañ ne ko lafañ lafañ du kar lëg.
Waaw, mënu koo jàpp.
Mënu koo jàpp. Kon jàpp naa ne démb xam nga wane nañ ko, jàmm gën wane na ko si kaw géejawaay. Jàpp nañ leen, duma leen, daan leen. Xam nga donte Gaako nag sama waay la, Gaako Junior moom sama waay la, mais da doon bëreeg sama, xam nga da doon bëreeg sama cousin muy Koli. Xam nga mais di wax rek ne Dame Junior ko mook Sentel Junior mooy combat bi. Te jàmm gën beeg Lamsaar beeg bloc 16 bi yëpp combat boobu la ñuy laaj. Man fu ma tourné loolu lañ ma wax, Dame Junior bi, Dame Junior bi, Dame Junior bi. Ma leen Yàlla baax na, Dame Junior ne ñu bëreeg Sentel, su ko bañoo tey tamit déwén inda ala kulli alin dañuy bëre. Kon nañ ñëw ñu bëre, lamb doy na boole. Voilà.
Mu ngi noonu gars yi, jërë ngeen jëf. Kii moom mooy le nouveau empereur de l'arène Kon nag mu ngi noonu, loolu la Yàlla dogal mbokk yi. Jërë ngeen jëf téléspectateurs yi, merci beaucoup.